قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit di, mbokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar ci sabab ak topp gi ngeen baaxoo ànd seen chaîne bi di Wilaya TV. Mbokk yi, gannaaw boo xam ne Sëriñ Mountakha joxe na ndigal muy bisub xarit tey, yemoo ak alxamis 13 ci weeru juillet ci atum 2023, muy ndigal loo xam ne joxe na ko boole ko ay ñeenti kuréel yi, muy togg mi xam si ñu ngi koy amal ci tokkooru Serigne Cheikh, muy Wilaya, Mafatihul Bichri, Safinatul Aman ak ñaari guddi Ndakaar. Mbokk yi, kon bu ko defee ñooñu lañ fas yéenee àndal ci biir waañ bi.
قالوا سفيه لصرفي عنهم بشري ورغبتي عن سوي العصيان في البشر. قالوا سفيه لتفويدي إلى ملكي أمري عن الكون في صفو وفي كدري. قالوا سفيه لحبي خالقي ملكي ولم أكن للبرايا أستكي ضرري. قالوا سفيه لكوني لم أقف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر. قالوا سفيه لخفي نهج ملجيناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر. فقلت خلوا سبيلي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Wilaya TV, ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen doole siyaar bu baax a baax ci bés bu tedd bi nga xam ne si ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko digle. Ñu àndoon ko ne yéen daaw jéeg, àndal ko, yaakaar naa bii mooy troisième fois. Ñu rafet lu baax a baax ànd bi nga xam si ne suñu borom boole nañu ko, te ànd bi dem na ba jur leneen loo xam ne si ne am na xameel, am na cofeel, te loolu suñu borom mi nga xam ne si ne moom moo ñu ko boole. Ndigal li moom bi ko Cheikh Mouhamadou Mountakha joxee rek lañ jot, ñu ànd ko waa Wilaya ak Safinatul Amaan Kayre Mbay ak ñaari guddi Ndakaaru yi, di ci nos di ci nocc ba dañoo dem, maanaam liggéey bi sax dañ ko miin miin koo xam ne si ne ndax loo xam si ne def nga ko trois fois, yaakaar naa boo ci dikkaatee di nga xam bu baax fi ngay jaar. Ba niñ ko àndee woon daaw jéeg, àndaat ko daaw, ànd ko ren jii, noonu lañ ko àndee di ko liggéeyee. Te liggéey bi ñu sas mooy ñu doon féete ci wàllu restauration di daara mu Fatima Bichri, ñu ànd ko restauration Wilaya, ànd ko restauration Safinatul Amaan, ànd ko restauration ñaari guddi Ndakaaru. Liggéey boobu nag nga xam si ne moom la ñuy dénk, muy liggéey muy jëm ci wàllu xéwal yooyu xam si ne ci lañ war a yóbbu ca mbaar ma, ñi nga xam si ne ñi yëkkati xasida yi ak di ko durus. Loolu noonu taxawaay boobu ci la nekk nii di ko di ci liggéey liggéey bu am solo, ba xam si ne liggéey bi ñu ngi fi mu toll nii daanaka ñu ngi ci cappaandaw ye, maanaam mat na li xam si ne moom lañu doon def. Nga xam ne fi mu toll nii oto bi ñëw, ñu jël xéwal yi yóbbu ko, fas yéene ko jébbal doomu aadama yi. Sëñ Cheikh Mamadou Mountakha, ku ko xam, maanaam xanaa dañ ko ñaanal suñu borom yàggal ko suñu kanam lool, may ko fan gudd lool, ànd ak wér-gu-yaram, tawfiq ak xéwal saxaatu daare ni wér ak wér la rek, moom la koy ñaanal Mbàkke Bàlla. Ndax ku ne xam ne lépp loo xam ne si ne digal nañu ko rek, njariñ jullit yëpp la, rawatina taalibe yi. Kon loolu buñ ko ñun ba yëgee bés bi rek ba ak ba mu ñu ko waxee, mbégte moom lañu àndal moom, ndax ku ne xam ne moom ci mbégte lay dox. Kon mbégte moom moo xam si ne moom lay dox ba digal ñu lii nga xam ne si ne suñu njariñ tey ak ëllëg mi ngi ci. Yàlla na Yàlla suñu borom wasaare ji àdduna bi yëpp yëpp yëpp, suñu borom wàcc fi ndoxum jàmm ak salaam, tawfiq ak xéwal saxaatu daare ni wér ak wér la. Képp koo xam si ne andi nga fi jàngoro, Yàlla na ki suñu borom saafara. Képp koo xam si ne andi nga fi tawat, Yàlla na suñu borom saafara. Képp koo xam si ne andi nga fi jeexi jaax àdduna àllaaxira, suñu borom jàppandala lépp ak Seex Ahmadul Xaadim.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba nu sante Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra, noo ngi siyaar sëñ Muntaxa Basir mu yàgg fi te wér, sëñ Modou Mbend Fall ak sëñ Ahmadul Maxtaar, di jël nag nuyoo bi ak cant yëpp jaarale ko ci jëwriñam ju tedd ju mag ja, sëriñ Ousmane Mbacké Gaynde Fatma, mu jàllaleel nu ko ci mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo bokk liggéeyub tookër bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex barke Cheikh Moustapha Al Karim. Ndax liggéey bii nga xam ne moom loolu nu sant kat, tawféex yi jaam yi rek la ci jublu, tawféex boo xam ne bii da koy yéene jaam Yàlla yi rek, loolu la ci jublu. Nu wëlbate ko santaat it waa wilaya bi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom liggéey bi ci ndigalul sëriñ Muntaxa, seen jëwriñ ju màggee di sama sëriñ sëñ Ousmane Mbacké Gaynde Fatma, lëkkale nu bokk ñun ñaari guddi Ndakaaru ci ndigalul jëwriñ Baye Ndiouga Dieng ak ñi mu àndal, nu bokk liggéey bi. Sant ci Yàlla bu baax, kontaan ci, tey ñaan sëriñ bi jàppal nu liggéey bi, moom mi nga xam ne lu mu jàpp rëcc, mu jàppal nu liggéey bi ba moom fa mu ko bëgg a yóbbu Mu yóbbul ko fa boppam, barke Serigne Touba ak Cheikh Ibra, barke Cheikh Moustapha Mbacké. Sant nañu nag bu baax. Yéen itam ñu ngi leen di ñaanal, ndax ñaan gi du mën a ñàkk. Ay ndaw yoo xam ne nii dañoo jël seen tànk teg ko ci liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi. Ku mel noonu boo ko gisee, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko. Sama mbokki taalibe yi nga xam ne it ñoo jóge ci ay barab yu fasante ko, ñii jógee buntu Pikine Pakku Lambaay bokk ci kuréelu ñaari guddi Ndakaaru, ñii jógee Grand Dakar, ñii jógee Grand Yoff, ñii jógee Medina, fu nekk nit jóge fa. Ñooñu itam da doon jaadu ñu sant leen, gërëm leen, di ci jël kenn koo xam ne kii muy sëñ Jiili mii di nga xam ne waajuram Baye Kalsaan Dieng mooy waajuram, topp ci Baye Ndiouga Dieng mi nga xam ne mooy président daayira bi. Moom it dañ koy beral cantuk boppam ak sëñ Kalsaan Alsaan mii nga xam ne moo jiite, mook Pape Diouf ñoo jiite liggéey bee nga xam ne moo ne ci buntu Pikine. Nu bokk ko muy daayira yoo xam ne nii dañoo jaxasoo seey ci ñaari guddi Ndakaaru, doon fédération ci ndigalal sëñ Muntaxa Basir. Ni munoo waxee ne yéen ak ñëpp a ko bokk ñaari guddi Ndakaaru, sëñ Muntaxa daf ñu wax ne yéen ak ñëpp a ko bokk, fexe leen ko yaatal te ngeen xam ne du yéen dong ko moom. Yaatal leen ko, képp ku ngeen njortu Sëriñ Touba na ngeen yegg ci moom, ngeen jotal ko ndigal li te xam ne yéen ak ñëpp a ko bokk. Wëlbate ko jël ab taawam sëñ Koso maam Thierno di taawam, boole ko ak ñun mu nekk président d'honneur, jiite mbooloo mi mook Baye Ndiouga Dieng. Loola tawfeex la joo xam ne ji wax dëgg Yàlla sant nañ ci Yàlla, sant ci yonent bi, sant ci Sëriñ Touba, sant ci Cheikh Ibra. Di wàccee kàddu gi foofu, xam ne it comme da ngeen ne ci yitte, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tuub bu baax, jërë ngeen jëf.
قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.